Waaw, rakk ji, nga ne kon gars yi bala ñuy xam dëggantaan kan mooy Mama Lamine numéro 2 ca kanam.
Noonu la demee nag, balaa ñu xam carrément il faut, voilà, moo tax ma bëgg booy saf yu metti yi gars yi di teg jàpp ni mooy loolu noonu, voilà, noonu la demee.
Bécaye xam nga?
Bécaye, waaw, xam naa, waaw, am na benn combat bu ma seetaan, combat moo ko trompeur, ah, trompeur, trompeur.
Gis nga li mu bëree digganteem ak trompeur.
Waaw, loolu moo tax na ma bëgg suñ combat.
Bécaye da nga koy dóor a dóor a dóor ba jàpp ne mooy loolu. Mën a encaisser la def, mën a bëre. Combat bi day diire mu jàpp daan, combat bi gaaw mu jàpp daan.
Waaw, ku yee bokkul rek, man sama combat boo taxee dëggal sa bopp du yàgg.
Seetaan nga Bécaye digganteem ak Ibou Afia?
Waaw, man daal combat am boobu daal moo ma fekk stade, te combat boobu noonu sama toomaa moo doon bëre, yaakaar naa ma demoon stade di ko seetaan, combat am fekk ma fa ma xoolaale ko, mais xooluma yeneen combat, mais dama gis mu bëri rek ma xam ne kii nii li muy daj si gars yi nii, bés bu ko dajoon si man tey jii nii làmb yi du yàgg. Lu leer laay tegal nii nii.
Xam nga Bécaye?
Non, nii nii rek.
Te ngaa ñëw ma jox la numéro am, nga koy woo di ko laaj ay conseil, mu lay conseillé naan la mbër boo ko jàppee ni nga koy daanee, mbër boo ko àggee fii ni nga koy def, mu lay conseillé di la jàngal bëre. Booy, est-ce que doo ñëw ma jox la numéro Bécaye ngeen gaanoo moo gën?
Des na tuuti si kanam, gars yi amee woo di ma laaj conseil. Lu leer laay tegal.
Gars yi la xam ko.
Voilà, noonu la demee nag.
Des na tuuti boo wonee bëre bi ne ci yow, gars yi ñoo lay woo di la laaj ay conseil.
Voilà, noonu la demee. Man boo ma bëggee xam da ngay laaj ñi nga xam ne maanaam comme fi ma la wax sànq, nga dem Gunaas laajte ma, wala nga ñëw fi ne si ñoom kàngam gars yi noonu xama daa sëy, nga laaj leen kan mooy Mama Lamine, ñoom dañ la wax Mama mooy kan.
Mais rakk ji, lan moo tax ma déplacé wu ñëw seet si la?
Voilà, noonu dem noo xama yow xam nga ma moo pour yéen gars yi gën a sib quoi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, man ni ma la xamee gars yi xamee wuñu.
Voilà, yow xam nga ma, mais ma wax ko mu yem si yow amul sens, parce que xam nga ma, mais gars yi nga xam ne comprendre nañ, ñoom laa bëgg ñu comp.
Kon daal Mama Lamine numéro 2 mi ngi ñëw.
Voilà, noonu la demee nag.
Kafu ci réew ji.
Noonu la demee, dal si kaw day am.
Gars yi ñoo ko déggandoo. On avance, rakk ji, yaa ngi Kër Massar ah?
Waaw, Jaxaay fépp.
Waaw, su ma nee Kër Massar mooy Kër Massar, Jaxaay, partout. Question bu ma lay posé, yow bokkoo ci. Kan moo fi daax bëri?
Man.
Question bu ma lay posé, yow bokkoo ci. Man kay xam naa ne bu ma la woon làmb ji kan moo fi daax bëri nga ne ma yow, mais dama la ne question bu ma lay posé, yow bokkoo ci. Yaa ngi loose. Mais Kër Massar, Jaxaay, kan moo fi daax bëri?
Suñu waa koñ.
Ah, dafa am mbër bu tudd suñu waa koñ.
Maanaam bu ma nee suñu waa koñ, ñi fi dàq bëre.
Laajuma ñi fi dàq bëre, kan moo fi dàq bëre laa laaj, nga ne ma suñu waa koñ, mais man mbër moomu laa xamul. Mbër mu tudd suñu waa koñ.
Sama koñ ñëpp a mën a bëre, mbër yi fi nekk ñëpp a mën a bëre. Papa Sita, Ndiasse, Kangam, Dacia, Sibor, Famara, ñëpp a mën a bëre.
Waaw, moo tax man ne Kër Massar.
Waaw.
Kan moo fi dàq bëre?
Kër Massar, man suñu koñ laa lii quoi, ak suñu waa écurie tamit, ñoom sëy gaay yëpp, waaw. Suñu waa koñ.
Ah, dafa am mbër bu tudd suñu waa koñ.
Waaw, ba tey benn la. Mais
mbër boobu laa xamul, kooku laa gisuma ko mbapat, gisuma ko arène, mbër bu tudd suñu waa koñ.
Non, suñu waa koñ ñëpp ko moom. Ku si nekk rek da nga siy gis sa bopp.
Te ngaa wàccee sa masque ninja bi tontu ma.
Non. Non la non, xamul tax. Sama koñ dañoo mën a bëre te dama bëgg gars yi bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Voilà, surtout gars yi nga xam damay ànd ak ñoom, Papa Sita, Ndiasse, ñooñu dama bëgg gars yi bàyyi leen xel bu baax a baax a baax baax. Voilà, gars yi métti métti lu fii nii ñoom, non, nañ dem ba si kanam kanam rek.
D'accord, coo jubul, on avance. Rakk ji, question bi ma lay posé waat, yow bokkoo ci ah. Lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Man.
Question bu ma lay posé, yow bokkoo ci. Booy nag, xanaa dag maa déggul nag booy nag. Question bu ma lay posé, yow bokkoo ci. Yow yaa ngi loose, maa ak yow ñoo toog loose. Lamb ji kan moo fi dàq bëri?
Pour de vrai nag, boo bëggee dégg-dëgg, man bëre bu ma gisul sama waa koñ nii, gisuma ko si keneen.
Waaw, mais dama la laaj, lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri? Mën nga jël benn mbër sa koñ ne ma kii moo fi dàq bëri, mën nga jël le roi des arènes ne moo fi dàq bëri. Man dama laaj rek, sama laaj laa samp. Kullu kuy mbër laa la wax, lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Xamul tax mënu maa wax kenn bàyyi kenn, parce que xamul tax ñun dañoo solidarité, ñun ñëpp benn lañ, benn say lañ ko waa. Non.
Kan nga jàpp ne moo dàq bëri ci lamb ji?
Boy Sey 2.
Boy Sey 2 bu Kër Massar.
Waaw.
École dàq bëri ci lamb ji.
Waaw, bu dee mbër yi mag yi moo Waaw, moom laa gëm.
Yan qualité nga gis ci Boy Sey 2?
Lépp loo xalaat si mbër rek, sañ-sañ bëre, fit, lépp lépp lu làmb laaj da koy joxe.
Boy Sey 2 moo dàq bëri ci
Suñu tëddee fil la, suñu grand la tamit, moo waral lépp lu moom dañ koy Voilà, lépp lu moom dañ ko koy jox.
Nit ku mën a sonn ci nit. Nekk nit koo xam ne xeebul kenn.
Voilà, noonu la demee.
Moo dàq bëri ci làmb ji.
Moo daa ko bëre si mbër yi mag yi.
D'accord, léegi da nga may defal sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Boy Sey 2 dugg na, ak kan ak kan?
Dacia.
Vieux Dacia, da nga koy dugal ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw. Famara.
Famara Thior. Kangam bu Kër Massar mbooloo.
Ak Sibor, Papa Sita Ndiassé.
Non, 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 5 nga ma jox, 5 nga ma 8 booy, top 5 laa la wax, nga jox ma 8. Eh, laajuma la 8 mbër de, 5 mbër laa la wax ñi dàq bëri ci làmb ji. Jox Ok, ak Sibor.
Gars yi noonu.
Loo ma jox? Boy Sey 2, Famara Thior, Kangam ak kan?
Ak Ronald Dacia. Waaw.
Ak Sibar wax nga, wax naa la ko. Voilà, léegi. Waaw.
D'accord. Mbër mi, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, lan moo ci ëpp solo ci mbër?
Dama si ëpp solo, avant tout entraînement moo gën a jiitu.
Entraînement moo jiitu.
Entraînement moo jiitu.
Kon yow boo gisee mbër buy entraîné da nga koy naw.
Noonu la demee nag. Man mbër buy entraîné di toj si tànk yi, noonu la demee, man kooku laay def mbër.
D'accord. Léegi yow nga war a bëri ji un jour, ñu ne la allo Mama Lamine, dafa am règlement bu bees bu wàcc. Yow sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, ñett yi ñooy dem làmb ja, foog nga bàyyi benn bi. Non, benn ngay bàyyi, bi ngay bàyyi moom ngay tudd: bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj.
Bëre bi day dem ak entraînement bi. Leneen lu yëpp mun naa xaar. Man su may
Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj bi, ñett yi ñooy dem, nga bàyyi benn.
Ñett yi ñooy dem. Bëre bi, fit bi, gàllaaj bi, bëre ma.
Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj.
Waaw, ma jël bëre bi ak fit bi ak lii bi ak fit bi ak entraînement bi.
Nga bàyyi gàllaaj.
Waaw.
Gàllaaj ngay bàyyi.
Waaw.
Kon gàllaaj amul solo.
Non, non, am na solo. Am na solo de, mais da nga ma laaj looy yóbbu te ñett nga ma limal. Bu doon da nga ma limloo ñeent, dama yóbbu ñeent yëpp. Parce que làmb ak loolu, mais ñett yi ma yóbbu, yi ma laaj, moom laay lii nii. Waaw, parce que xamul tax dama xam ne suma waajur bu ñu ma ñaan rek, sumay waajur, suñu maam bu ñu ma ñaan leen rek, loolu rek doy na ma gàllaaj.
Kon daal bëre bi, fit bi, entraînement bi ngay yóbbu.
Voilà, noonu la.
Nga bàyyi gàllaaj.
Noonu la demee.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Donc ma bàyyi bëre bi, dafa nekk si man, bu ma ko bàyyee sax dafa may topp wala mu jiitu ma.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Noonu la demee, loolu dafa sax si man, bu ma ko deful damay mel ko feebar.
La moo tax mënoo bàyyi fit bi?
Fit bi loolu judduwaale la, mënut a nekk.
Maa laaj nga tontu, on avance. Rakk ji, bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mu marqué la ba mënoo ko fàtte? Combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat?
Bu ma neex quoi.
Combat bi la gën a marqué, bi la gën a neex wala bi la gën a métti, mais combat bi la gën a marqué ci làmb.
Bu ma gën a marqué si làmb, si combat yi mag yi wala combat yi ndaw yi?
Yu ndaw yëpp, yëpp, combat boo seetaan rek.
Non, bu dee combat bu ma neex moom, combat Kewel ak kii nii, Wuli 2 ak Ambulance. Waaw, doon na combat bu ma neex ndax dama fa gis bëre quoi.
On avance. Dama naan rek benn instant, yow bi nga dalee bëre ba tey, mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Bon, victoire moo ma gën a neex sama carrière, sama combat bi passé doon na lu ma gën a neex trop.
Diggante ak Seexa.
Waaw, ndax dafa tax gars yi gën ma xamaat.
Te da nga jóge ci mbapat dem ci arène.
Voilà, doon na lu ma gën a neex ndax dafa doon lu métti, ndax premier combat ku ne xam ne dafa métti. Premier combat dafa métti si gars yi nga xam ne pression beeg lépp xam nga, ak et puis tamit ñu dem yóbbu stade loo xam ne li tax gars yi gën ñoo naw si premier combat, dañoo dem stade feesal ko. Munoo, yow munoo koo xamee grand, munoo xamee grand combat bi ndax liñ fa def. Te bañ bëree pare bañ ñibbee stade bi gisoo fa kenn. Voilà, noonu la demee. Te ñu bëree bëri fa lañ commencé xam Mama Lamine, moo tax loolu mu dafay doon lu ma gën a neex quoi.
Mais bi nga dalee bëree ba tey, mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a metti sa carrière?
Ban défaite moo ma gën a metti sama carrière? Benn tournoi la woon, benn tournoi la woon, ma bëree ba final, ma bëree ba final ñëw, xam nga, bëree waa ji, ñu jàppante bëree, ma jëm, ma njëkk ko daan si saako yi, gars yi bañ ko, mu ñëw jàpp sama tànk daw ak man si saako yi, ma daan si nit ñi, gars yi jox ko victoire.
Mu metti la.
Mu metti ma, waaw.
Tournoi bi fan la woon?
Tournoi bi sama koñ fii la woon.
Mu metti la lool.
Mu metti ma lool.
D'accord, on avance. Ci làmb la bokk. Mais rakk ji, xam naa damay xaw a génn tuuti ci làmb ji, dugg ci sa vie privée. Mbër, da ngay seetaan football?
Football, waaw, damay seetaan football nag, waaw.
Ban équipe mooy sa équipe?
Man nag Liverpool sama équipe la de, Liverpool.
Liverpool ngay supporter?
Waaw, non, ñetti équipe la am nag. Liverpool la am ak Real ak Chelsea.
Liverpool, Real Madrid, Chelsea. Mais léegi da nga ciy jël benn ne ma bii mooy sama équipe.
Waaw, Liverpool nag, parce que, waaw, parce que Sadio Mané mooy suñu.
Waaw, léegi da nga may limal cinq joueurs Liverpool, cinq joueurs.
Cinq joueurs Liverpool, oui.
Seen yoon nekku ci. Combat bi de, seen yoon nekku ci sama gars yi, maag Mama Lamine la, bu ci kenn dugg. Yow yaa ne Liverpool mooy sa équipe, n'est-ce pas? Limal ma cinq joueurs.
Waaw, xam naa Sadio Mané.
Sadio Mané, waaw.
Ak Firmino, ah.
Firmino, ñëwal.
Ak kii waaye Salah. Ak
Booy, booy, maa ngi dégg ay ci suuf. Seen yoon nekku ci. Maag mbër mi la. Signature la, maag moom la. Salah, Firmino ak
Ak xaw ma Keita, xaw ma Keita, xaw ma lan Keita. Te mu gàtt nii te ñuul rek.
Kan la yow?
Waaw, Naby Keita, Naby Keita, Naby, xaw ma Naby Keita, xaw ma.
Naby, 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 ok.
Voilà, ok, voilà. Waaw, ñëwal, ñëwal. Itam maa ngi suivre ak karaat sax. Ak fii xaw ma. Ñooñ.
Lim nga ko ba pare, benn moo des. Booy, sama gars yi, mën ngeen teel a seen bopp wala ñëwal, booy, ñëwal.
Yow yaa ne Liverpool mooy sa équipe, ñëwal.
Kan la noonu?
Benn mot.
Waaw, lu gars yi wax rek. Ñun daal mooy loolu quoi.
Alexander Arnold. Ok, d'accord. Coo jibul, Liverpool mooy sa équipe. Kan mooy sa joueur préféré?
Sama joueur préféré na man nag dama
Àdduna wërngal këpp.
Diao Baldé nit bëgg naa ko trop.
Diao Baldé ki International sénégalais.
Diao Baldé moom. Mooy loolu, mais Sadio Mané mu xam nga saa yi nii waaw, mooy suñu fierté quoi.
Mais Diao Baldé mooy sa joueur.
Diao Baldé moom waaw, dama ko bëgg waaw.
D'accord. Sénégal fii kan mooy sa waykat, kuy way nga kontaan?
Waykat non, Wally.
Wally Seck.
Waaw, noonu la.
Faramaren bi.
Noonu la demee waaw. Gars yi.
Wally Seck mooy way nga kontaan.
Noonu la demee nag.
D'accord. Kan mooy sa comédien préféré Sénégal fii, koo xam ne mënoo koo muñ?
Njàngu la.
Kan la?
Njàngu moom dafa may.
Ñaa ko Faramaren.
Waaw, mais ñaar la de, Njàngu ak kii nii waaye waaju baax.
Mais choisiral kenn ne ma kii mooy sama comédien.
Waaw, Njàngu kon waaw.
Lagaluñ loolu.
Waaw, noonu la demee nag.
Mooy sa comédien.
Noonu la demee nag.
D'accord. Mama Lamine, lan mooy sa coob, sa plat préféré, coob boo xam ne mënoo ko bokk ak kenn?
Man non, man moom damaa bëgg lu neex nag, moom bàyyi.
Kan moo bañ lu neex? Waaye booy nag, booy nag, booy dem ma tontu, waaye nag damaa bëgg lu neex mooy la sa plat préféré laa la wax, sa coob préféré.
Ndax xam man nag damaa duggoon na ay joolaa quoi, ay togg joolaa dafa ma neex trop. Isa bu ma ko waxee di nga ko xam, eteje, xam nga eteje.
Été quoi?
Yaa ngi eteje.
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 Etoje.
Waaw.
Waaw, loolu xam naa joolaa yi dinañ ko xam.
Waaw, ñun moom loolu Waaw, noonu la demee parce que
Mooy sa plat préféré. D'accord. On avance. Par la suite dama naan série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Série sénégalaise yi, waaw, man nag ma xool, maa ngi suivre daal gars yi quoi, ay Adja yëpp maa ngi suivre ay.
Ban mooy ci sa préféré, yi fi jot a jaar ba yi fi nekk instant bi?
Yi fi jot a jaar, ma xool, Karma neex na de, Karma.
Karma, Karma da nga koy seetaan.
Karma yooyu waaw ay.